Moon na nga def?
Waaw. Maa ngi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Foo jëm nii?
Bitig ba.
Ak sa papa?
Mi ngi kër ga.
Moo ngi si jàmm?
Waaw.
Moo kaa soxla woon.
Sama papa maam lay wàccee kaamil bi.
Ah.
Waaw.
Maa ngi fay jiitu.
Waaw.
Ba si kanam. Non, man ma bàyyi ma teel rek, bàyyi ma teel.
Ah, yow de jaaxal nga ma. Yow ni nga dëgëree bopp, doom bu jubul bëggul lu baax dalal xel waajuram, te sa papa bu ñëwee dinaa ko wax, dina la yóbbu daara.
Bañ maa dem daar de yaay, waaye naa fay lekk bu baax, di fa naan bu baax, di tëdd fu nooy. Soo ma yóbboo ma dem.
Nijaay Caam.
Maa ngi ziar.
Nijaay, suñu doom bi de laa doon yeddi, dafa dëgër bopp. Yoon bu mu aw bu dëppul loxo dina dal gémmiñ.
Ah, yow tamit soxna si, Saliou xale la, yëfu xale rek lay def, bu màggee dina dañ.
Nijaay, dëgg la de, Saliou xale la, waaye ku yafa sa kuy ba mu màgg balaan mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Su ma sañoon yóbbu ko daara.
Li nga wax dëgg la de, ndax tey sama gàcce gi bugguma mu dal sama doom, ndax sama xarit bi Xaadim laa demoon seesi, fekk mi wàccee maam ci kaamin, ma ñëw toog ñu jox ma jukki, xaw ma si dara dara dara, ndax li fanaanu sama bopp bi. Si la doomam ji bàyyi mu du ñëwee toog ba muy jàng sax dama rus, te gàcce googu mënuma ko wax fenn, te bëgguma mu dal sama doom.
Nijaay, ni nga def bay liir sa livre bii, boo ko defee dinga mën liir alxuraan. Man sax am na daara bu ma gis ci internet bi, Institut islamique Iqra bi nekk ca Tivaouane Peulh. Su ma sañoon ñu yóbbu ko fa.
Su wax nga dëgg de, ne ma def bay liir sama livre bi, su ma ko defoon liir alxuraan toogaay amatul. Bu la neexee léegi ñu dem xool ko, ndax man tey li ma dal bëgguma mu dal sama doom ba abadan. Bu dee dal na sa xel rek, man dal na sama xel.
Oui, Touré. Très bien. Donc, le chien aboie. Donc, on a le chien aboie. Alors, aboie donc va être le verbe. Très bien.
Isa fii laa la doon wax, daara jaa ngi.
Salaamaaleykum. Si mi na ngeen def? Ci Alaaji Jib lay ñëwoon seet.
Ah, baax na, maa ngi.
Sëñ bi, na nga def?
Man.
Ñoo ngi ziyaar.
Delloo ziyaar.
Man mii dey maa gis daara ji ci internet bi, mu dal ci sama xel lool. Ma wax ko sama borom kër pour ñun ñaar ñu ànd fi xool si indi si suñu den doom.
Sëñ bi, soxna si wax dëgg la de. Léegi la ma ko wax, ma ne ko tooga amatul. Alxuraan gis ci dënnu xale lu am am solo la, te xale buñ lay wax indi dafa lëj, te dama bëggoon nga def si moom diine ab xam-xam.
Ñu ngi leen di sant ci kóolute gi, ndax boo ubbee sa daara kenn dénk la doom, daara day daal di tëj. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a jël seen doom dénk ñu ko, am si ñun confiance, te yéen amuñu seen fay, ndax incha Allah Yàlla bu ko dogalee dinañ def seen doom yar, teggin, xam-xam, diine islam, ba bu ñibbee seen kër di ngeen kontaan, ñun tamit dinañ kontaan. Kon yal na Yàlla mottali ba yéen li ngeen bëggoon di ngeen ko am ba mu kawe seen njort. Ñun tamit lu ñu defoon pour ubbi daara ji sonn si, Yàlla tamit mottaliñ ko ba ñu xam ni suñ daara ji am na njëriñ, te ñoo loolu buñ ko defee rek Yàlla dina mottali incha Allah, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke Alxuraanu Karim.